Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Masha Allah, yàlla na Yàlla dolli tawfeex. Ñu dellu siwaat ci waxtaan yi ñu doon ànd ci wàllu xam-xam. Mu mel ni démb xëy na ñëwuñu ci woon ndax Yàlla dogal ñu demoon voyage yi ba doon xëy na wàññeeku ak yooyu. Waaye lu mën a xew rek, tey dinañu ñëw ci tomb boo xam ne soxal nañu bari, ndax ñu bari dañ koy laaj, muy lu jëm ci wàllu rab wala ñu koy tuddee jinne wala àndandoo wala lu nuñ ko mënti tuddee rek. Ñenn ñi nga xam ne dañ ci bëgg solution ndax li mu yàq ci seen àdduna dafa bari. Dina tax nit di tas ab sëyam te bu noppee di réccu, dina tax nit bàyyante xaritam, dina tax tamit nit tuumaal ku mu warta tuumaal, dina tax tamit nit di sàcc wala muy jëfandikoo sàngara wala yeneen yu mel noonu yëpp. Te yooyu yëpp xeetu jinne wala rab yi nga xam ne day xew da koy waral. Man nag lu ci ëpp damay fexe bu loo xam ne day niru problème amee wala boog loo xam ne problème la, au lieu que may ñëw di wax ci problème bi lu bari, damay préférer rek dal di ñëw ci solution. Moo tax damay bëgg rek wax loo xam ne nit bu ko dee jëfandikoo, xeetu jinne wala rab yooyu yëpp dina ci mën di mucc incha allahu taala ci kàttanu Yàlla. Moo tax bi ñu ma laajee lu jëm ci loolu rek, man ma préféré ñëw ci wax loo xam ne même bu la xeetu rab yooyu jàppoon sax, boo koy jëfandikoo du ñàkk Yàlla mën na cee def sutura ci kàttanu Yàlla. Te loolu lépp nag alxuraanul karim lay doon. Li ci jiitu, da ngay wut bantu kaani, xëy na di nga ko xam, mooy kaani yi, moo xam kaani xañ la wala kaani bu sew. Boo demee ci jardin yi, bant bi ngay wut, daal di koy sot xalima. Boo ko weeree moom wow, nga def ko xalima, nga bind ci suuraat numéro 98. Suuraat numéro 98 mooy suuratu Bayyina, mooy lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikina munfakina hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Bam jeex daal, mu ngay jeexe ca zalika liman xasiya rabbahu, foofu ngay yem. Bu ko defee nga daal di def loolu saafara. Bant boobu nga xam ne moo nekkoon bantu kaani bi nga ko doon binde, nga lakk ko. Boo ko lakkee mu def doom, nga daal di koy def ci saafara si. Daal di nag jël xalima normal wala bic, nga bind ci saar wi, mooy wassamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqib. Loolu boo xoolee normalement moo war a nekk suuraat numéro 96, mooy wassamaa'i wa taariq. Nga bind ko moom it ba mu jeex tàkk, nga daal di cay teg wal fajri. Wal fajri xëy na xam nga ko bu baax. Wal fajri moo nekk suuraat numéro 89. Wal fajri wa layaalin ashrin wa shaf'i wal watri wa layli idaa yasri hal fi dhalika qasamun li fi hijr alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin. Maam noonu nga koy toppe ba saaru jeex. Léegi nag saafara bale muy lam yakku ni bi nga binde woon bandu kaani bi ak wa samaay wa taarix bi ak wal fajri bi yëpp ngay boole, daal di koy nag def saafara. Soo noppee nga daal di bind aaya bu siiw boobu muy laxad jaa akum juróom-ñaari yoon, bind ayatul kursi juróom-ñaari yoon, bind qul a'udhu bi rabbil falaq juróom.